Si dogal gi mu dogal ci ñun, ñu nangu ko, muy Imaamul Mahdi ak yonent Yàlla Isa. Yàlla it def tey ñuy màggal guddi gu màgg, muy guddik génn àdduna ak Seydina Isa Ruwallah ibnu Imaam Allah, imaamu kulli imaam, imaamul haramayni. Ni ko woykat bi waxee rek, nee na max fiyun la ñëw na ba woy, gaa yi door a rëñtu mbiram. Réer nañu comme na mu muure woon làbba ya ka doon xaar Yaraax, noonu it la muure àdduna yëpp ba réere nañ ko ba mu dem. Te wallahi mooy deuxième personnalité de l'univers. Ku ko gëm looloo am, ku ko weddi it looloo am. Ndaxte nee na ginnaaw sama baay, ku dul sama baay maa la gën. Te baay mooy xayru xalqullaahi kulli. Seydina Isa li maam Ablaye di wax ne si ñaan ak Seydina Isa si la Yàlla joxe buuñaa Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaam. Ndaxte moom moo gis may yi, may yi yéem ko, mu ñaana bokk ci kuréel bi. Te Yàlla du delloog ñaanam, Yàlla nangul ko ko. Te ñu xam ne moom deewul woon démb, dañ ko yéege woon. Yàlla mënu ko woon a wàccee feneen fu gën fii mu ko wàccee. Ndaxte Rasulullah démb di Seydina Limaamu dafa waxoon ne nan la xeet wii di alko, nan xeet wa nga xamee ne man Rasulullahi maa nekk ca bopp ba, Mahdi yu nekk ci digg bi, Isaa nekk ca genn ga, xeet woowu nan la mën a alko? Xeet woowu nag la Roolaay Isaa gis ay mayam, xemmem ko, ñaan Yàlla ngir bokk ci, Yàlla nangul ko ko. Te doon dañ fàtte ne Yàlla daf ne woon bépp bakken bu mus dund di nga mus dee. Te bakken ab Roolaay Isaa musoon na dund ba pare, il fallait que mu mus dee. Te Yàlla nee na wa maa xatalu wa maa salabu walakin subiya lahu, rayoo leen ko, crucifié leen ko, man maa ko nuraale. Kon deewul, mu ngi ko làqoon ci ñaareelu asamaan, teg ko foofu nag. Ca ànd ga mu doon ànd ak malaaka yi, ca la gisee ngëneelu kuréel bi. Moo tax kuréel bu yiw bi fawxa ngeen. Ku dul yonen bi ñeena leen, lu jiitu tey la Yàlla noon di ngeen si jot ci Muhammadu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadu. Salli wa sallim ya rabbi, salli ala Muhammadu. Muy lu wér, képp ku dul yonen bi ñeena leen, ndaxte yéen yéen a am li gën. Ku langoo ñaari yolloo deeti rootaan, danga wara naan te sangu say bañ di ñeetaan. Danga wara naan te sangu say bañ di ñeetaan. Danga wara naan te sangu say bañ di ñeetaan. Ñaari yool yooyu la mooy ñan? Mahdi ak Isa. Kii mooy xayru naas, kii mooy ruwul xudsi. Ay aka neexoon àdduna xam leen. Ay aka neexoon àdduna xam leen. Waaye c'est dommage. Olof nee na ndombal ngëneel du wër ñaari yoon. Lii Baay Laay nee na gëm timma du wërsëgu ndey, du liggéeyab ndey, du barke baay, du wërsëg wu yaa. Yàlla moo lay wakkiiral rek nga bokk ci. Waaye kenn deful lu jar Yàlla boole la ci kuréel bi. Kenn it yàqul lu jar Yàlla bañ la cee boole.
Yàlla mooy tànni jaamam, boole leen ci kuréelab Imaamul Mahdi. Ndaxte yonent Yàlla Muhammad ci ñaareelu dikkam, loolu événement la war a doon par force. Nit ñi danu xelwul rek, mais ci lu tuuti rek war nañ mën xam ne Seydina moom il faut que mu ñëwaat par force, par force. L'an 600, 700 ya mu dundoon, xool leen adduna bi sur le plan climatique, environnemental, sur le plan des progrès. Te Yàlla ne kii mooy ki ma gënal ci kaw suuf. Loolu li fekkew ci dara. Ay mbaam la daan war ak i gëléem. Est-ce que mérité wul ci Rolls yi? Est-ce que mérité wul ci jet privé yi? Et pourtant loolu lépp matériel la naam, waaye lépp lu fi taxaw tey jii ci kaw suuf ci barkeem lan ko amee. Kon est-ce que waru la war a mën a ñëwaat regencé waat ñun tey jii progrès bii ñu dund? Ay tayibam yooyu ngeen gis ci biir xutba bi, est-ce que waroon na fee mën a ñàkk? Déedéet. Tey jii lan ko soxla. Tayiban yooyu noonu yooyu nekk ci biir xutba bi, de lekk lu teey, naan lu teey, sol lu teey, war lu teey, instant bii lan ko soxla. Loolu kese waroon naa mën a tax mu ñëwaat gide ñu si àdduna. Et c'est tellement dommage, gars yi di ko liire benn phrase kese. Dafa metti ni mu la wóore yaqin gi nga am ci ne kii mooy xayru naas, kii lu Yàlla bind moo ci gën. Wallaahi, bëgg gi nga bëgg waa àdduna, yéene nga leen ñoom ñu xamoon lii ci yow, ci ni nga ko xamee, ni mu la wóore, ni mu la wére, mu leere noonu si ñoom. Waaye Yàlla mooy def lu ko soob. Waaye nit dañu am devoir, comme ni ko Maam Jin waxe barki démb rek, jottalil Baay Laay, parce que moo nu ko sante ngir àdduna mën a gindeeku. Te war nanu nee na ban su fekkee ne benn aaya la sax jottalil ma ko. War nanu ñu leeral àdduna, du keneen. Man la démb, man la tey, man la démb di Seydina Muhammad, man la tey di Seydina Limaamu, man la démb di Jésus Christ, man la tey di Roowul Xuds ibnu Imaam Allah. Te mu andi ko ci ay mandarga, wane ko, gi joxe ko, doxe ko, waxe ko. Def na ko Caaroy, def na ko Bargny sama kër maam. Ne leen àdduna ku doon seet yonent Yàlla Isaa, maa ngi nii taxaw. Ku am looy laaj, laajal. Kenn laajul. Mu dugg ci biir, génn weex tal, dugg génn weex tal, duggaat génn ñuul kuk. Ne leen ku am looy laaj na ma laaj, man maay rasul, man maay yonent Yàlla Isaa, doomi Imaam Allahi, man la Bargny Caaroy, maa ngi nii. Ku am looy laaj, laajal. Def na ko, wax na ko, jëf na ko. Ànd nax Maam Libaas Mbuub, rombab kaan, jël bantu ngeer ga mu yoroon, yëkkati kaan bi, laaj ko mooy ki yaay kan, ko crâne, baal ma ci crâne, laaj ko yaay kan, crâne bi wax ko boppam, wax ko sax ba wax ko na mu fa deewee. Loolu la doon def démb, defaat na ko fii tey, te seede saa ngi fi. Waxuma la Baay Laay, suñ nee ñu ne waxuñu ko ci alxuraan, waaye kii mu ngi ne dàng ci alxuraan. Seydina Isa mu ngi ne dàng ci alxuraan. Yàlla nee na na ngeen ko xaar, mooy màndarga mujjug jamono. Mooy màndargal mujjug jamono, na ngeen ko xaar. Seydina Isa Mu ñëw wane màndarga. Moom la xam ba feeñal jëmmam ciw këyit. Ba képp ku xam soo gisee wasiiru limaam, loolu dootul woon lëntati. Xoolal këyit ga, mu ngi fii, moom la ñépp a defe ne mooy limaamu, mu ngi nii. Du moom. Kii mooy Roowul Xudsi. Kii la Makka tampel en 1920, jox ko cachet, bind si Isaa ibnu Imaam la, Isaa Ruuhulaa ibnu Imaam la, imaamu kullu imaami, imaamul aramayni. Makka ka tampe. Ay, am na ñoo nga xam ne suñ ko amoon loolu. Waaye moom la ko Yàlla jagleel. Ci kaw na mu muure àdduna yépp, ci la muure loolu. Waaye ñun nanu xam li nu doon, xam li nu yor, xam ne Yàlla dañu ñaagal, te ku nag ku Yàlla yakkal, nga suur, war ngaa jombaa xaaraan. Bay Laay Rasulullaay du dañ. Seydina Isaa mooy Roowul Xudsi du dañ. Mbindeef mënu ci len. Te ñoom ñaar la Yàlla fësal si aaxiru zamaan gii. Te ñoom ñaar ñooy indi solution àdduna. Ñu xam ka ci lay jóge, ñu bañ kaa xam ci lay jóge. Moo tax nag mu war a doon nag ñun suñu sacerdoce, ñu jéem leen a xam ñoom ngir mën kaa mën a présenter àdduna ñii ñooy ñan. Fu ñu waxee ñu ne Mahdi yu, gisoo leen fu ñu ko bind ci Alxuraan. Fu ñu waxee ñu ne waaw, Isaa ngi ne dang ci Alxuraan. Muhammad du ñëwaat, mooy tëj yonente yi. Isaa, Yàlla nee na deewul, te Isaa ab yonente la woon, su ñëwaatee lan lay doon? Yàlla du garaade Seydina Isaa, def ko mu bokk ci ulul azmi, yor fa deuxième position, ba pare di ko wàcceewaat ci kaw suuf, di ko dégradé. Manu la ne. Déedéet. Cër ya mu yéege woon, cër yooyu lay wàcceewaat, ndaxte mooy doon xalifa ki gën ci kaw suuf, moo koy jullee. Imaginons tey jii, ana ñi fi am 33 ans, xale yi fi am 33 ans fii tey. Xool leen Maam Seydi ci période boobu, à l'âge de 33 ans, ñun ñëpp suñu xel na voyager. Ñun ñëpp dem leen, sànni leen seeni xel 100 ans ci ginnaaw. Ñu nga 1909, mu am 33 at kese ci ati àdduna, ci ati zahir. Waaye booba làq na 66 ans, ndaxte si 33 at lañ ko yéegoon, wàccee waat ko si 33 at, muy 66 ans. Mu ñëw, ngeen defe ne su doyul woon, su doonul woon ka mu doon, su matul woon ka mu doon, ak jamono jooju contexte historique bu Sénégal, ak jamono jooju contexte religieux su Sénégal, Maam Seydi kon gars yi dañ ko naan fuuf, duñ ko def voyage lañ koy def laa la wax, du doye. Mais xool leen 33 at. Tey jii xale bu ko am lu mu mën a taxawal, wax leen ma. Ima sax sa baay doon président de la République, ak doole ju mu la mën a jox. Sa waay, xool leen nit kooku tey jii ak réalisation. Nga xool Maam Seydi ba mu ne cëpp, pour wan la ne ki mu doon moom la. Li mu jëkk a wax, daf lan la ñu wax? Ñu ne ko, ah, ñoom day ñu nga lay la di nga lay xaar. Mu ne, ana sama baay? Ñu ne ko mu nga fa. Ana mag ñi, lu ñu wax? Mu ne, ah, ñu ne ñu ngi lay xaar. Mu agsi. Ku bëgg a jullee limaam, da ngay doon Isaa. Sa baay dee di limaamu, nga sukk, nga taxaw di ko jullee, ne Allahu akbar. Te moom rekk ka sañ am sañ-sañ boobu. Ngay xool jamono jooju ak ñamu fa fekkoon. Waxuma la ñii di ko mag ay baay, mais ay maam.
Parce que si saaba ya jamono jooju am na ña nga xamee ne ñoo magoon Seydina Limaamu ba bàyyi laay bàyyi la leen daan oowe. Te ñooñu Seydina Isaa fekk na leen fi. Waaye Seydi sol la bàyyi ba soloon. Daldi mel na bàyyi ba meloon. Daldi toog fa njiin dëju woon nekk Seydi Soodaan. Lan mooy Seydi Soodaan? Doonaat limaamu ju sotti. Damu leen doon wax ne limaamum 33 at mu ngi ñëw. Su boobaa bu ne comme ka mu ne bàyyil maw sàqet, di nga bàyyi maw sàqet. Daal di yar yor lislaam. Waa ju dëng Seydi jubal. Moom kese moo ko fi doon doxal ci kaw suuf. Maam Seydi amul woon fu muy waxe nit di ko tontu. Amul. Tey la tey rek, tey la neex. Ku nekk di bàkku. Waaye benn grand marabout boo fi amoon, kenn kese moo doon Rouhou Laye Issa. Benn moom lañ ko fi daan oowe. Amul woon ñeer keneen. Te lenn manu matul, taxul mu am ko lu dul doon ki mu doon, xam ki mu doon. Naam xale la woon ci biiri mag, waaye am ca fulla, am sa fayda, doon ab yonent, yor xëyb ak yonent. Yonent nanu xam ne du nit naturel. Yow soo sa doole, sa benn doole mooy fukki dooleem. Sa benn kàddu mooy fukki kàddoom. Sa genn jéego mooy fukki jéegoom. Kan mooy Seydina Isa? Ki doon na baayam mat ko. Masula won ak faiblesse aucunement nag ci fen nag. Te gis nga Maam Seydi, Maam Seydi dafa neex. Xam nga lu tax? Li ngay comprendre Maam Seydi, moom dafa xamoon boppam. Ban ka keneen ku du woon moom, suñ la tàggee ne sa baay génn na àdduna, nga nekk ci dëkk bi mu bokk ak moom génn dëkk, li ngay jëkk a def mooy takka say bagage ak départ. D'accord, il a pris son temps. Xam ne kii mu kii dem moo gën ci li Yàlla bind. Yàlla du ko mas a toroxal. Su fa Maam Seydi defoon 3 mois it, bàyyi laay noonu la li ko bàyyi Seydi, Maam Seydi fekk, noonu la koy fekke. Tey ga mu ko fekke, tey googu la koy fekke woon. Moo tax il a pris son temps, jël son temps ci lépp nag pendant 3 jours. Tiwaawan Dakar soriwul. Soo doon jël fas sax, du ko def 3 fan. Te mu amoon moyen de locomotion, am train. Il a pris son temps defar ginnaawam, xam ne moom dafa war a ilifi àdduna. Te ka muy fekki xam na ne mooy xayru naas, moo nu gën baayam parce que moo nu ko gën a xam. Mu ñëw nag jàkkaarloog àdduna, jël tout son temps pendant 3 jours.
Bi muy liir La wane doolem ne wa jaalani
Wallaahi. nabiyan wa jaal aynama nabiyan wa jaalani mubarakan man aynama
kuntu bila.
Wala isaane wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan man aynama kuntum bila.
Wala isaana wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan man aynama
kuntum bila.
Wallaay, maa la wax loolu.
Wallaay, jaajëf sëñ Ben, am na solo lool. Wallahi dëgg nga wax. Dafa yee dafa Wallahi.
La dëggal. La am cër goog bi mu nekkee liir.
Wallahi.
Ci biir Romain yi.
Wallahi.
Kon tey bu ñu demee ba lii, Maam Sala kese sama koñ la dëkk. Photo bi, bi ko Seydina, bi mu koy photo Seydina Issa, daf ko dóor daanu ndax leer.
Wallahi.
Sama koñ, Maam Sala Kese. Ca rue 15 angle Blaise Diagne. Wala Maam Seydi photo bi.
Wallahi.
Ka ko photo dafa ne dal daanu.
Wallahi.
Ñun xam nañ ñu yor.
Wallahi.
Yal na ñu la fayal bàyyi laax Isaa Mandione.
Amiin.
May ñu ci diine Seydina Limaamu Mahdi. Juróom-ñaari Seydina Isaa rek nga texe.
Wallahi.
Ak Rouhou Laye Issa juróom-ñaar looy wut nag.
Wallahi.
Parce que ngëm-ngëm ci xol lay ne.
Wallahi, wallahi.
Mënoo gëm Seydina Limaamu di ko di ragal.
Wallahi, wallahi.
Waroo gëm Seydina Limaamu di ragal ci lenn.
Ci lenn, wallahi, wallahi, wallahi.
Yal nañu Yàlla fayal Baye Laay.
Amiin, jaajëf sëñ Ben. Wallaay am na solo lool, am na solo. Te ni nga ko waxee noonu la amee.